2 jours.
Ay waay papa, sama téléphone bi dafa yàqu woon.
Ah, mais bu yàqoo nga wut beneen téléphone sax nga woo ma ci.
Yaa gën a xam sama situation nag.
Ah non.
Waaw. Xam nga sama situation bu baax.
Mais dara yow mënu ma toog 2 jours yu ma la déggul.
Waaw, loolu am na.
Ah, mais wut benn téléphone nga def ma si.
Mais noo jantalee def boo nii, nam naa la.
Waaw, tey dama ko def bu simple bi rek. Xam nga gëj naa laa gis daal, ma ne naa ñëw rek def nii.
Ah, yaa ngi Ah, sama ndaanaan.
Ku ne fii?
D'accord.
Waa jigi Bob Marley sama biir kër. Eh, xaw ma looy lem loos nii, kii kan la? Muy mel ni ar moomin argaay moomin ni sakka jaar. Léegi yow ay fat ay góor ci biir kër gi moo la desee. Teeral nga nag ngay def ak sa verre yi di mel ni pare-brise oto. Nijaay, xaaral, lii moom dama koy lijjanti léegi. Nijaay, kaa xool sakka jaa maka jaa dugg ci biir kër gi.
Waaw.
Ar moomin,
Yow nga xool ma ar moomin dugg ci kër gi.
ar moomin ci biir kër gi.
Ah.
Ar moomin, ar moomin a dugg ci kër gi.
Kan mooy ar moomin kii? Bu baax, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Naka tey?
Sant Yàlla rek. Maa ngi sant. Léegi lan mooy problème bi fii?
Yow xale bu tuuti juddu barki Demba Njaay di fat ay góor, kii ak rastaam yi di mel ni jigi Bob Marley, nga naa ma lan mooy problème bi? Léegi kër gi man sama saal daal lay ñëw di fat ay góor ñuy dugg di génn, va et vient.
Day pend xamal lu ma lay xamal. Amoo fi saal.
Waa.
Fii lu fi taxaw man la. Te kii bu ma ko bàyyiwul mu dugal kii mën na génn dem fekki ko. Ku baax, maa ngi jégalu bu baax.
Léegi yaa koy conseillé muy fat ay góor ci kër gi.
Fan nga dëkkee fii ci koñ bi?
Man fii rek laa dëkk ci koñ bi.
Dalal. Tur bi naka la?
Man Modou Bousso laa tudd.
Modou Bousso. Waaw, dalal ak jàmm.
Alhamdulilah.
Kii sama doom la, sama xarit la. Ah, jàppaleel ma ko bu baax.
Nijaayee kii xaw ma jàppale, day génn ci biti.
Xam nga yow lu ma lay xamal nga romb ma nii. Na gaaw.
Maa ngi koy xaar ci biti. Yow tey ngay gëj a dugg ci kër gi.
Yow du yow ak moom, man ak yow la.
Xale bu tuuti di fari góor, fat ay góor ba ko ci.
Avancé nii bi nga ciy toll dama doon ñëw ak yow. Loolu doon bëggante nu mu la neex.
Sama tante gis nga lii la nekkee ci kër gi ak man.
Ah, da di fat di dugal di génne.
Dama sonn, mais heureusement sama papa comprendre na ma.
Waaw si, parce que paa yi mel ni dañ may neex, ndaxte lii paa yi dese comprendre mooy sa doom bu dee bëggante da nga koy bàyyi ki mu bëgganteel muy ñëw ci kër gi, sinon day dem di ko fekki.
Mu ngi noonu.
Rawatina man ak yow bëggante nañ bëggante koo xamante ni man su ma ñëwul di nga ñëw.
Loolu dafa leer.
Mais nag amul benn problème. Léegi man baa ma ñëw dem, après dañ déggante.
Papa, bul dem nag, papa, bul yàq waxtaan bi.
Non, coo jubul, coo jubul, parce que situation bi ni mu demee nii mënuma toog, mais après nañ déggante.
Danga may bàyyi fii man dong ma toog.
Non, loolu du problème, loolu du problème. Yow toogal, toogal, gérer, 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 amul problème.
Waaw, baax na, kon xaaral ma gunge la.
Dégg naa la ko ak ni mu demee nii.
Dangay dem.
Coo jubul, dégg nga ah.
Waaw, baax na. Léegi soo demee nag ma woo.
Waaw, nañ déggante.
Ok bébé, merci.
Ok chérie.
Ciao. Sama tante moom nag jot na ma jàkkaarloog moom face à face. Dafa yaakaar ne dama ko ragal, ragaluma ko de, dama koo jox cër, respecté ko. Cër bi ma jox sama yaay moom laa ko jox, mais instant yi jot na ma jàkkaarloog moom.
Nijaay, leen dinaa la ko xamal, waa ji tànkam bu ko tegatee ci kër gi, lu asamaan si taw dinaa ko naan.
Bu kon nga ko bu yeboo nga ŋaang te xam ne di nga naan lépp. Yow lan la doo bàyyi xale bi mu nekk?
Xale bu tuuti sol mbubbam nga ngemb ko ba mu ni fii dem ndayam sol ko ba mu fees mu ñëw toog ci kër gi fas yéene wu jeeg man.
Xoolal lu ko ndayam sol moo xam.
Am na problème. May wax yow mii baayam nga ko ciy far.
Mais dama ni ku toll ci bëggante dinañ la bëgg si. Yow bi ma lay bëgg nan nga doon def? Yow lu la sa papa mu sa wax nga bañ.
Man mii.
Sa papa tere na ma la ba tàyyi nga lànk siisu ba mu sonn may ma la.
Waaye bu démb doon tey du ma dugg ci yow ndax xaw ma woon ni nii nga mel.
Mais yow boobu ba léegi xiifoo xiifoo maroo fi rafle woo fi.
Lekk ak naan fépp la am.
Li nga fiy wut nag da nga koo manqué. Li la fi indi dafa manqué.
Yow da ngaa fàtte ni kër gi man maa fi takk fer.
Yow man bala maa dee nga dugg ci ay fer, man fer damaa góondi. Yow maanaam wàllu sëy ay fer rek nga ci dese.
Gondi wala kay.
Man bu ci fer desoon ma ba sëy bi tout tranquille dem toog. Yow yaa ñàkk jom.
Yow de loolu fii nga koy waxee.
Bu ñu waxee nga may ragaju.
Borom kër goo xamante ne ngay ëffal sa doom bis bu biiree nag na nga xam ni yow la.
Sa ragaju yi subaa na ma la biir. Yow mi fi ni dojj boobu ba léegi mënoo biir. Jéema la fexe am doom ju jigéen waaye gone gii.
Yow dama laa jural doom ju góor di loo waxati?
Yow góor nga am bu guddee mu ni meng dem.
Bu niwul meng nu muy def?
Doo am wéetal, doo am dara.
Góor la, day doxi soxlaam dem ci moroomam.
Nga wéet ni dungu. Waaye yow jógal fii nday penda man daa koo maa xuloo, daa koo maa defante. Mën naa koo ñafeeg yow ba mu saf nag.
Kee nekk góor di dem di seeti moroomam moo gën ki nekk jigéen di fat ay góor.
Waaw, moom mu nekk jigéen faram ñëw seet si ko. Sa gat newul ci moom comme mënoo koo xoole comme doom ji nga jur nga génn ci sa bët bii.
Bañuma ko de, jàmm laa ko yéene.
Bëggoo ko, jógal fii yow yaa xar ya di mbee laa yamale.
Borom kër gi ëffal sa doom.
Ol fii. Moom.
Yaa waa xaaral parce que xam nga ne
Sama gars yi.
Waaw, mais Baye Fall ci loolu Yow moom chaque jour contre temps ngay génn.
Fall na mun naa leen de. mais fi ngeen fël
Yow heure bu ñu waree pare rek pour dem rek yaa ñuy tardé.
Mun na ko de jikkoom la.
Loolu baaxul, nay Baye Fall tuuti. Maa ngi war a ñu ngi war a kale lu ñu war a yóbbu fële. Yow chaque jour yaay retard.
Mais garaawul doo ko
Mais keroog démb toj nga xaw ko.
Mais xaw ma fee rek moom laay wax sa waay léegi.
Démb damaa tëju.
Barki yonent bi foofu wàcc na ba zéro.
Non am démb li nga toj.
Non temps moom aar bi ñun dañ koo poñe ci boppam, ñun dañoo poñe aar bi ci boppam barki yonent bi.
Non kees moom fulla
Mais dëgg du neex kottal tamaji Abdou kottal tamaji ñu waxtaanee am lu ñu am lu ma leen
Bu leen fàtte ne da ngeen di xat de. Waaw waaw. Affaire yi warut a nooy.
Ah mais tamit
Mais nag gaam bi nga yóbbu woon fee démb changé gaam bi na gën a wàcc.
Day gën a wàcc gën a nooy.
Mais bébé Fa.
Mais xam nga loolu lu bees la loo xamante ni dëgg du neex.
Mais yow nii rek quoi ci kër gi. Xanaa xamoon man sa baay laa. Yow heure bi dafa war a fekk nga defaral ñu yu baax di ko tegal ñu fi ñu añ ba suur nan ba mandi nga tegal ñu lu sedd. Mais yow daal dara nii rek nga mel ni mannequin sa yu gàtt yi.
Waaye yéen am ngeen jot de. Yéen soo leen amee seen leçon de morale bi ngeen di joxe da ngeen koy téye. Man du ma seen moom, dugal ma kenn sama vie privée, bu ma si kenn tuddati. Waaw kay.
Bébé Fa xanaa xamoo ni man sa baay laa nga defal sa yu gàtt yi. Waaw baax na, jàppe ko noonu rek. Gis nga sa baay de étage bi nga yeewoo ci lii la ko amee. Takk ci sa ndey ba nga judd ci.
Kii bul wax ak moom ne yàq
Waaye baax na.
Dafa yàq suñu ambiance. Loolu dañuy nekk fa ñu nekkoon.
Jàpp leen nga am ñu waxtaanee ko. E ma yëngalam bu ma yëngal. Ma yëngalam bu ma yëngal. E nan koo xalaas gëlëm. Ku doon soon na yàq. Yeey am bongo dikk na.
Waxal.
Dama ne xoolal dinaa leen waxal yi ñaar. Boo leen ko déggatee man am maa leen ko waxal. Waaw.
Am. Xoolal